Lii di troisième mandat. Kàddu yi nag mi ngi ko yëkkati si ab jotaay bu mu amoon loon ak yenn jaaykat jën yi nekk fii si Touba ngir jàppale leen.
Li ko waral mooy dañoo bokk ci mouvement bu ñuy wax Mouvement national mareyeur pêcheur républicain Sénégal, bokk tam ci mouvement boo xam ne mi ngi tudd Dynamique Diaspora Macky deuxième quinquennat, muy ñaari kuréel yoo xam ne dañoo lëkkoo ànd di liggéeyal président Macky Sall. Man nekkal leen fi ñoom ñëpp nag fii ci département de Mbacké. Mouvement national des mareyeurs républicains Sénégal boobu sama benn xarit, sama rakk bu ñuy wax Serigne Ndiaye moo ko initié, xalaat ko, ñu di ko dox ànd koog nag ministre bi nga xam ne moo yore pêche bi, muy Pape Sagna Mbaye nga xam ne moo yore géej gi, muy si seen bunt, moom itam président Macky Sall di kilifaam teg ko fa. Ñuy liggéey pour que jën yi mareyeurs yi nga gis fii tey ñu ànd ñoom ñëpp ànd koog man di liggéey, parce que noo lawal nag ba département bépp daj. Duñ yam sax ci mareyeurs yi, fas nañ yéene bépp secteur boo xam ne ay doomu aadama ñoo ko yor di ko doxal, fas nañ yéene ànd ak ñoom liggéey ba mbir mi ñu liggéeyal président Macky Sall ngir ñu mën koo falaat 2024. Beneen kuréel bi mooy maa ngi ko bokk ak samay xarit yoo xam ne dynamique diaspora bi Macky 2024, Macky deuxième quinquennat, mu ngi tudd Dynamique diaspora Macky deuxième quinquennat, noonu la boobu kuréel tudd. Boobu tam maa ngi ko ànd ak sama rakk ju ñuy wax Maysa Mbaye nekk Paris France, ak mbooloo yu nekk partout dans le monde, ay Amérique ak Europe ak fépp. Ma teegal leen fii ci Touba yi, fas yéene ŋànkal leen kuréel gi, doxal ko comme ni may doxalee mouvement mareyeur républicain pêcheur, noonu laay fas doxale yaar yëpp, ndax yëpp day indi njëriñ, ndax ña ci bitim réew mi dañuy dajale seeni koppar di ko indi ci réew mi pour dimbale nit ñi, di ko defal président Macky Sall te yàlla rek tax ak bëgg réew mi nag. Ndax réew mi toll na foo xam ne nii des ko mbaa yàlla des ko osaaloo, ndax ku ne gis nga réalisation yi président Macky Sall def ci réew mi, rawatina fii ci Touba moom yaakaar naa moom ku làmb daj ku xool gis ko, lu ñuy wax kenn ku ne yaa ngi ciy jaar, bu dee tali yaa ngi ciy jaar, bu dee hôpital yaa ngi ciy faju, say mbokk di ci faju, bu dee marché yi, bu dee ndox mi, bu dee làmp yi, lépp nit ñaa ngi koy jëriñoo, te moom jëriñoo ko, ñun ñi ko fi defal, te sëñ bi rek tax mu di ko def. Waaw, loolu kon ñun ñoo war a futtiku nag delloo ko nag moo ne daanañ xëyee fii jëm Dakar, tàkkusaan lañu egg Dakar, loolu ñun ñëpp ja ku ne dal na la, ndax yoon woo xam ne bala nga àgg metti lool. Mu def fi autoroute à péage boo xam ne nii ñaari waxtu du ko mën nga egg Ndakaaru. Loolu ci économie la bokk, loolu ci développement la bokk, ndax da nga daa yendu àll ba ngoon door a àgg, bis ba yëpp doo ci def dara. Tey mën ngaa def ñetti aller retour Dakar ñëwaat, ñetti yoon mën nga ko dem ñëw, ñetti yoon ngay dem di ñëw. Loolu économie la. Tubaab yi ñu ngi rawee ci économie, jóg bëgg a dem dem, loolu économie la, avancement la. Te itam jigéen ñi muy mareyeur Touba yi sonn nañ trop, am nañuy jafe-jafe yu bari yoo xam ne ñoom mënuñ ko sax wax, ndaxte amuñuy financement, te war nañu am ay financement, ndax àddina bi alali réew mi dañ koy jox nit ñi di leen ci dimbale, te ñuy leb ñaanuñu, dañuy liggéey fay. Ku leen dimbale jox leen financement yoo xam ne amuti intérêt, dang leen dimbale, ndax banques yi sooy xaw nañoo rey nit ñi, banques yi dañuy rey nit ñi, ndax liñ lay lebal dañ ciy teg daanaka lu ñu toll. Loolu moo tax ku jël seen aide, seen don tam, seen crédit tam, ñoom rek ngay liggéey, doo mas a avancé, ndax intérêt bi moo diis. État nag bu la lebalee du ca teg dara, loolu avancement la. Nekk ci léeg-léeg sax ñu mën leen a may ay machine yi nga xam ne soxna si wax na ko fi léegi, ñuy waas, am na machine yooyu ñuy waas yëpp leen ko may, day baax bu yaatoo danañ ci liggéey. Ñi nga xam tam dañuy toll di liggéey war a jënd ay kees yi jënd te yoruñ moyen, ku leen mën a lebal financement xaalis, mais seen liggéey bi day gën a dox. Ah, ba ci frigo yi, auto frigo yi indi jën yi, yooyu yëpp dañ koy joxe, te boo amul moyen, amoo capital, doo ko am. Kon ñu ngi tàllal loxo président Macky Sall, sa njaboot a ngi nii, sa njaboot gu la bëgg, sa njaboot gu la bëgg, gu la gëm, gu la wóolu, bu gis sab liggéey itam rafetlu ko. Kon ñuy tàllal loxo ministre bi, di tàllal loxo président Macky Sall mu jàppale mbooloo mii ñu am doole. Soo leen dooleelee sa bopp rek ngay dooleel.
Ñoom jaaykat jën yi nag ñëpp jox bopp ki di Moustapha Fall, ndax sonn nañu lool. Nee na leen rek leen bëgg mooy ku leen jàppale seen coono yii ñu yàgg jànkoonteel.
Di siyaar ñi ci jataay bi ñëpp, di siyaar sunu baay bu baax bi mu nu fi dajale, ndax daanaka xëy na man bariwuma lu may def jataay yii, ndax dañoo sonn si nax yi. Xëy na yow nag sa fulla ak sa fayda moo ma tax a jóg, ndax njëkk na maa ànd ak yow dem Mbàkke, xëy na nag loolu yàgg na, Nga wanal ñu fa fulla ju rëy ak defal ñu fa toppatoo bu mat sëkk. Loolu moo tax ma dellusiwaat jataay, waaye ñun jataay yi gëñ naa si ndax dañoo sonn si nax yi. Leen dañoo bëgg maanaam ñi nga xam ne ñoo la teg fii nga xamal ko ni ko ñun jigéen Xayra moom sonn nan, sonn nan, amuñu lu nu liggéey, daw nan ba tas. Xëy na ñun wàllu jën la ñuy liggéey, man moo ma tax a jóg ndax man waas laay liggéey. Nit ki li muy liggéey di si faji soxlaam bu mu ko bañ, man loolu laay liggéey. Ku ñu jàppale ñu jël, ku ñu jàppale rek la ñuy wër.
Ne xool leen fii, ñu xool fii. Ñu doon war ñun bu ñu war benn carte Macky Sall soxla ko tamit jox ko toog di la xool. Ñun moom ba nee wii ba léegi néewuñu non. Man ba ma àndee yow ba léegi xaa déggu ma jëm fenn. Xëy na ku gañe yaa moom, waaye man ba ma yore benn carte mu Macky Sall laa koy jox toog. Bu neexee Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Loolu de laa mën lu ma ciy wax waaw. Li ñu gën a bëgg mooy liggéey. Ku ne jàppale ñu liggéey. Suñ ndóol gi ñu nekk ñu génn ci. Yoruñu dara. Jaay géej ak jaay jiit dong lan jàppoo ak i jën. Amuñu ci dara. Ku ne jàppale tam ñu jël.
Touba gi lim fi liggéey ñun ñëpp teg nañ ci bët. Gis nañu dëkk bi liggéey yu am solo la fi def, ay grand chantier. Gis ngeen 30 baa ngi ni soriwu leen, da koo tali ba mu wëraat dellusiwaat. 30 bi ñaata kilomètre la mu wër dëkk bi, tali bu baax la ko def. Ñu ne déet, yoonu Mbusoobe nga ne, yoonu Saama nga ne, Saama nga koy tali. Yoonu Baye Fall gi ku ne xam ne kenn mosu faa mën a dem te jëloo taxi. Te tey 100 francs ngay fay ci weer blanc yi dem fa. Tali ba mu ko talee tax indi leen ay weer blanc tekki. Barke démb ñaari la fi indiwaat 100 weer blanc yu bees. Bokk fu ne fa Touba fu côté ba am na léegi weer blanc te amutoon. Moo indi na fi 120 njëkk, indiwaat fi 100 barke démb ba ma tëggu weer yu mujj indi mooy dem ci yeneen quartier yi fa amutoon, noonu la ko def. Boo demee yoonu Tindoodi, dëkkub sëñ Modou Moustapha, tali na ko, amutoon tali, sonn ku fa daan dem ngay sonn bay bëgg a dee. Boo demee boo jëm comment adresse Daaru Karim, ma ngi koy tali. Biir dëkk bi li fiy tali yu gàtt kenn xamul nu mu toll. Marché Ocass ne da koo tali ba mu egg mu pavage ko dolli ci. Kon Touba bu ñu amee fulla am fayda, aw carte duñ ko jox keneen ku dul Macky Sall. Bu ñu amee fulla am fayda, xam seen bopp laa wax nag. Jot na nag ñu xam suñu bopp, jot na ñu xam ñun waa Touba ñu xam suñu bopp ci ñi ma ko sañ a wax. Di fal di wateel koo xam ne kii du la amalu la njariñ, classe école sax du la ko tabaxal, baaw école sax du la ko wutal say élève toog bàyyi di ko wateel, bàyyi koo xam ne kii li nga am lépp moo la ko defal. Courant baa ngi nii fii Màggal ak Touba bu ñëwaa benn ventilateur daaw daw. Li may wax ñun ñëpp xam nañ ko. Danaa feebal bi xonk cur frigidaire moom waxaale wuñ ko, da nga koy fay ba màggal gi jàll. Consulateur kenn jël dañ koo jëlale. Tey mi ngi nii loo ci gàcc ci courant mu àttan na ko. Dëkk baa ngi lay xeex taal, foo jaar mu leer nañ. Yokk na poste yi, yokk poste courant, yokk matériel bi. Kon bu ñu wëlbatikoo ne dañuy wateel keneen koo xam ne du Macky Sall, man damay jàpp ne suñu bopp lañ bañ.
Atteb Ousmane Sonko ak Adji Sarr, moom njiitu parti Pastef nag teg ay conditions. Loolu nag moo waral Moustapha Fall yàq ko lu mel ni xamee, ndax kat nee na amul benn droit teg ay conditions, ndax jamono jii da kaan fekk si prison bi tey danga xale yi nga xamante ni ñooy dem si manifestation yi. Nee na képp ku ci faatu say mbokk ñooy perte.
Sonko amul droit benn joxe condition. Xam nga koo xam ne kaso nga waroon na jóge di wuy si tribunal. Yow xam nga li ma la wax, yow journaliste nga, xam nga ne képp kuñ tuumaal viol kaso nga ne ba bisub àtte ba ñu indi jëlee la kaso indi la àtte la. Kuñ waroon a jëlee kaso indi la tribunal bala sa kër may la liberté, waaye amoo condition buy teg. Moom na wuy ji, waxoon na ne daa yàkkamti procès bi, waxoon na ko damaa yàkkamti procès bi. Adji Sarr ne ma man tam dafa yàkkamti procès bi. Procès bi am na lekk lay amatut, na wuy ji comme am na dëgg, na bàyyi nii la wanaa la yi muy def nii, caaxaanam yi ne ko ba. Na wuy ji ñu àtte ko Adji Sarr, bu amee dëgg ñu jox ko dëgg, bu Adji Sarr amee dëgg ñu jox ko dëgg. Mais réew mi kenn du ko pamte pamte. Moom kaso suba kaso la waroon a jógee wuy si tribunal. Kilifa yu baax yi ci ñaan suñ sëriñ si ñoo ci ñaan njëkk ba Macky Sall tekki la oyofal ko wàcc ko mu dem këram. Koo xam ne yow contrôle judiciaire nga ne sa passeport sax mënoo ko yor, mënoo dem Gambie, amoo dem droit dem Mauritanie, mënoo génne réew mi, lay texe ay condition amul bu muy teg. Na wuy ji, su wóoloo boppam na wuy ji ñu atte ko Adji Sarr. Adji Sarr ab sénégalais la comme moom, dégg nga, ñaari sénégalais yu am problème yenu kenn nekku ci, na wuy ji ñu atte leen. Bu amee dëgg ñu bàyyi ko mu dem, bu amul dëgg li aju li ci dee lépp ñu ma fanweeri nit dee na ci procès bi. Kon procès bu nu si koo ñàkk atte foo mu am, kenn xalaatut fanweeri nit dee ci procès ba pare nga annulé procès ba munta ne. Na wuy ji, su fekkee njàmbaar gi muy wax ak fit wi ak dëgg gi mu dëgg woote, na dem wuy ji tribunal ñu atte ko Adji Sarr. Mais doom moroomu doomam dong la, nu mu demee ba lu mu fa wuti ba muy dem suwut ba te kenn amati ko, guddi la fa dem Couvre-feu lañ nekkoon, mu mël fa wu nim naar. Dégg nga mi la ma wax, dawala boppam otoom, wàcc garde corps am, wàcc safooram, wàcc jabaram, ñaari jeeg la yor, wàcc leen fa. Naa damay dàmpalu na bàyyi caaxaana bi. Sénégalais yi nelawuñ, defuñ, kenn mënut a dox seen xel yi. Waaw, gone yi ndaw yi amul kilifa nag, amuñu sens, ñoo ciy dee dong. Ku ci am sa doom téye ko, ku ci am sa jarbaat téye ko, ku ci am mbokk wala xarit dee ko na téye doomam. Ku ci dee da ngay perte, te Sonko du leen defal tous. Ba muy dem ak yi may dem so Sweet Beauté, kenn amatu ko, moom dong oto. Couvre-feu lañ nekkoon, kenn du génn lañ wax à partir de 8 heures. Mu dem fa, demati fa, nee dem na fa lu ëpp 10 yoon. Ah, kon yàgg na Adji Sarr. Nit nag boo koy nennu, di ko noggatu, di ko noggatu ba mu amu fit, day xëy xëy fippu, da koy xëy xëy fippu. Adji Sarr daa.